Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala xudwaana illa ala zalimin. Bokki daara ji, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di jiital ci siyaare bi njiitul daara ji di imaam Alpha Sall. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi. Imaam Alpha, ñu ngi lay ndokkeel ci weeru tedd wii di weeru gàmm, di weer woo xam ne ñëpp lañ ci war a ndokkeel, waaye ñu mel ne ñoo yaa ci raw, ndax ki nga xam ne moo waral gàmmu la taxoon mu ñëw ci loola nga nekk, muy woote ngir jullit yi nekk benn. Basiran wa nasira, groupe bi loolu rek a tax nga ubbi ko, basiran wa nasira, dëggal ñi nga xam ne ñu ngi jaar ci yoon wi di góorgóor yoon lislaam, yoon mag ñi, góor waa leen góor. Kalaasu Moustapha Diop bi nga xam ne ñoom dañoo jéng, ñàkk jaar ci yoon wi, ñàkk fàttali lañ leen jàngaloon, ngeen xuppale ne loolu di seen waru leen nekk seen doxalin. Kon guddi groupe bi jikko yooyu la jël ci jikko yu borom gàmmu bi muy Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Tey nag ñu war ànd ak sunu xarit di sunu mbokk di imam Dame Seye, di ko xam ne man tuuti naa ci xamle kan mooy imam Dame Seye, waaye yéen ñëpp war ngeen a xam ne jàngkat la, jàngalekat la, taalibe la. Lii nag man damaa xamul maanaam mart bu gën a rëy bii. Yonent bi nee na gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne jàng na Alxuraan ba pare di ko jàngale. Imaam Dame métier mooy jàngale. Jàngoon na ci suñu risaale ne maanaam bokk ñuy fay merum Yàlla mooy def Alxuraan ci dën doomu jullit yi. Kon moom ñuy fay merum Yàlla fekk am na ñoo yoon ci la bokk. Imaam Dame ci ñuy ràmm la bokk. Nee nañu imaam Dame Seye su ko xubbu taaxa jiitoon doomam ne ko daa bëgg nga jàngal ko, bis bu jëlee àlluwa teg ci tànkam ne ko neel baa, mu ne baa, mu ne ko neel siin, mu ne siin, mu ne ko neel miim, mu ne miim. Yàlla jéggal na imam Dame Seye, jéggal xubbu taaxa, jéggal yaayu xale boobu noonu, jéggalal xale bi ba siin miim. Koo xam ne nag yow lii rek moom mooy sa métier, naka ba boo demee ba def téereb Yàlla bi lépp sa dënnam. Kon kay imam Dame Seye lañ fas yéene dalal fii ci groupe bi. Buñ fas yéene waxtaan ñun ci lu jëm ci li xew muy màggal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci ni ko Sëñ Tuubaa daan dundale ak it ni mu ko daan, ban gis-gis la Sëñ Tuubaa amoon ci màggal gàmmu ak naka la ñuy war a gàmmoo ak lan la Sëñ Tuubaa foo fonkoon yonente bi ak gàmmu. Xam naa rek boo gisee li muy bind moom da nga xam ne fa mu tegoon gàmmu, tegoon fa yonente bi rëy na lool. Waxoon na ci Matlabul Fawzayni: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani làkk wa dihatal abad. Sama lépp dénk naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag imaam Dame, kon ñu ngi lay dal fas yéene nga ñëwal nu ci mbirum gàmmu. Kon mbokk yi, ñu ànd doo teewlu imaam Dame Seye ci groupe bu tedd bi. Bokk na ci sëñ bi ni mu fonke woon gàmmu. Imaam Dame dana ci ñëw, muy sëñ, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na weeru gàmmu bu masaa teru, sëriñ bi lu ko waay laaj dana la ko jox, te bu la ko jox dinaan la xanaa dañ ci waajal gan gu nekk sunu kanam. Xool leen li mu wax fii: ihyaaw mawlidil basir yaxmi hiyaala wa diyoor fiihi sifaa li sudóor li kulli aadin yantami salaa ala xayril basar baax yu diimu lil basar fi bil aal wa sahbi durar maha salaam yaxtami. Imam Dame, ñu ngi am ay laaj yoo xam ne ñu koy laaj, parce que day am yoo xam ne sëñ bi dina ko fii, ñenn ñi sax dañoo dem a dem ba di ko weddi, waaye ay mujisaat yoo xam ne yonente bi, sëñ bi nee na feeñ na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Min haa tajannabu subaab xan jismi ma siyaab. Sëñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay ngëneelam, ay tedd nga am, aw weñ dal ci yaramam, dal ci ay yéreem. Boobu bëggoon naa nga ñëwoon lu ci mujj sa boobu. Waxaat na feneen ci biir xasida boobu: summiha tasbiha taam. Mu ne dégg nañ ñam buy saag ba ci loxo bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii kaffi afdalil anaam. Ba te bëggoon nañ nga ñëwoon ci mujj sa boobu. Xitaabu sabil bi kalaam till wax na yonente bi dégg. Mu Mu tekki ne kalaamu dabbin xat ataa fiha bi nafsin sabata, mbëtt moo wax na ca kaw ñëpp yi dégg. Ak yu yeneen ak yeneen. Bëgg am na ñoo xam ne ñoo xam tudd ay xuraan yoon ak ñeneen ak ñeneen yi nga xam ne ñoom dem nañ ba weddi karaama yi, ne loolu ñu wax ne iwaanu kisran sadaa, ñu ne booba sawara woo fayut, vraiment dafa jud naturel boo xam ne comme ni jigéen ñi amee li xale liiri juddoo bi rek, waaye amul yooyu yëpp nekk ci woon. Bëggoon nañ nga ñëw ci mu ngi ci sa yii sëñ bi wax ne feeñ na ci yonente bi sallam, lahu min al xawaariqi ma lam yaji li saabiqi wala yafi li laahiqi fadlan min al muqaddami, minha salaamul hajari xali masa sajari, minha salaamul ajari xali masa sajari, lu moom si xaw xamari bisir baxaa wal xadami wal xidami. Imaam daam bu ci sëy daal ñun bëggoon nañ nga tojal na ko bu baax a baax ci xam-xam bu leer nañ.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majmuata jamaati l islaahi bayna annas noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk, weeru gàmmu, di ñaan Yàlla mu nangul nu mboolem luñ ci dundal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ci juddoom ga. Noo ngi jiital ci nuyoo bi nag kii ñu dalal muy Sëriñ Imam Moustapha Diop, imam Yamoussoukro. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Macha Allah, xam naa moom rek mënoon naa teewe jataay bi, xëy na bëgg mu gën a yaatoo tax rek. Si Sëriñ Hamza Seck moom it ñu ngi koy nuyu bu baax ci juhdu beeg lépp, bëgg xam-xam génn ak dundal juddug Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la. Di nuyu bu baax imam Cheikh Alpha ak waa majmaa bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon imam Moustapha, ni nga ko waxee, xam naa dinañ jéem a ñëw kem kattan ci li nga xam ne moom moo nekk ci affiche bi, te mooy Cheikhul Khadim radiallahu anhu, cofeelam ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte mënee su koo xayma, waaye dañuy sukkandiku rek ci li ñu gis mu bind ko ngir sopp Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu daj ngir sopp Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci waxam ak ci jëfam rek la ñuy sukkandiku ngir mën a wax ci ak bëggam Yonente bi, donte du lu ñuy natt mbaa lu ñuy xayma itam, ak digganteem ak gàmmu. Waaw, ndax ci dundal ko ak la mu wax ci gàmmu, incha Allah bi danañu ci ñëw sunu kem kattan. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq ba niñ ko bëggee ñu defee ko noone incha Allah. Mbokk yi, ñaari tomb yooyu la ñuy waxtaane, mënul sax ñaari tomb te fekk benn la, muy cofeelam ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Cheikhul Khadim ak gàmmu, sëriñ bi ak gàmmu ak bëggam Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nañ ne kon bëgg Yonente bi sallallahu alayhi wasallam farata la, farata la, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa annaasi ajmain. Kenn ci yéen du gëm ngëm gu mat lu dul ne man dama koo gënal ñëpp ci nit ñi, ay doomam ak ay waajuram ak nit ñi ñëpp ñëpp. Kon kooku dañuy gis ne bëgg ko farata la, ndax bëgg sa ay wayjur farata la. Ndegam nag moom la ñuy jiital ci bëgg ay wayjur, kon nga gis ne bëgg ga farata la. Moo tax Cheikhul Xadim di wax ne wa salli dëban ala man xubbuhu furida. Yaa Yàlla, Yàlla na nga julli ca ka nga xam ne bëgg ko lu ñu farataal la. Buñ delloo ci alquran itam dañuy gis borom bi tabaraka wa taala di wax ca suratu Tawba: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Borom bi day wax ne seen doom, seen wayjur yeeg seen doom yeeg frère yeeg soxna yeeg famille yeeg alal yi ngeen di fàggoo, commerce mi nga xam ne yéen ngi ci kër kër yi te bañ koo perte, ndax ak seen dëkkuwaay yi ngeen gën a bëgg, ndax yii moom ngeen bëgg gën a bëgg ci Yàlla akub yonentam ak jihaad ci yoonu Yàlla. Na nga gis ne mboolem lu nit di dajale ci àddina, Ak lu mu mën a importance bu mu mën a am ci yow, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko war a jiitu ci yow ginnaaw bëgg Yàlla. Moo tax borom bi dañuy wax ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ci jullit ñi ci seen jëmmi bopp yi. Kon nit ki balaay ngëmam di mat faw day bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gu wér ba nga xam ne moom moo ko gën a lépp ci àddina. Ki ñuy waxtaane nag foofu la tolloon ci ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko alxuraan waxee, moom it sunnam indi ak bëggam nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la ju ñuy mën a gis ci alxuraan waaye ci sunnaam, te bëgg ko itam ak ànd ak moom ca àjjana la. Ndax am na benn xadis boo xam ne dafa wax Anas ne ko yaa bunayya in qadarta ala an tumsiya wa tusbiha laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Summa qaala lii, Anas mooy wax ne mu teg ca ne ma wa dalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fi ljanna. Lim ko wax mooy boo mënee di xëy ak a gont te sa xol bi dara dara du ci nekk ci triche ñeel kenn, du ëmbal kenn lenn ni mbañeel. Mu ne ko waaw, boo ko mënee def ko. Daa ciy teg daal di ko ndax loolu ci sama sunna la bokk, te ku dundal sama sunna bëgg nga ma, te ku ma bëgg da ngay ànd ak man ca aljanna. Kon loolu dañ ciy dégg ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom ca aljanna la. Waaye itam nag dañ ciy dégg ne kenn mënu koo bëgg moom te dundaloo sunnaam. Bal buñ bëggee Yàlla sax dañuy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom daal ñuy bëgg. Kon ni mu ko waxoon, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Ku bëgg Yàlla sopp la rek daal di topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ok, kon loolu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waajib la ci nit ak jinne ak malayka, xatta xayawaan yeeg jamaadaat yi sax lenn ci taarix saxal na seenu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lenn ci jëf ni ko imaam Mustafa doon junje sànq, am na ci lenn ci xayawaanaat ak ay jamaadaat yoo xam ne jëflante na ak ñoom ñu wane loo xam ne ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la. Naka noonu saxaaba yi noonu leen meloon ci ñoom, ba tax ñuy mën a xeex ak seeni baay, ñii di xeex ak seeni doom, ñii di xeex ak seeni frère, ñii di xeex ak seeni xarit. Ndax ginnaaw bi ñu tuubee ba dugg ci lislaam, ña desoon te tuubuñ bi seeni ay mbokk dañu doon jaamaarloo ak ñoom di xeex, dañu doon jaamaarloo ak ñoom di xeex. Ba am na benn xadis boo xam ne imaam Buxaari indi na ko, jële ko ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, muy wax ne yaa rasulallahi law chita la ataytuka bi ra'si, bu la neexee ma indi la boppam, yaani bopp way juram. Ndax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moo nekkoon naafiq bu mag boobu nekkoon Madinatul Munawwara. Doomam nag di Abdullahi ibnu Abdullah ibnu Ubay moo waxoon Yonent bi sallallahu ne ko bu la neexoon ma indi la boppam, bopp baayam lay wax de. Kon lii ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa lay mën a yem, ndax jàkkaarloo gu jëmmam ji bëgg cofeel gañ ko ëmbaloon ngir lislaam ju tedd jëm leen indil, moo tax woon ñu mën a xeex ak seen waajur ak seen lépp. Hatta Urwatu bnu Mas'ud keroog ca sulxul Xudaybiya biñ ko yabalee ba mu ñëw ba gis saxaaba yi niñ mel ci waggar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi ak cofeel gi ak maqaama mu rëy min ko wàccee fan ko teg, dafa ba mu delloo ca waa Makka daf ne leen man day dem naa Xaysar, gis naa nguuram ga ak waa këram ya, dem naa gis naa buuru, gis naa Kisra, gis naa nañ mel, gis naa itam Najaasi na ko waa këram ya di fonke ko waggar, waaye Muhammad mii day gisuma mukk kenn kun ma sa màggal ci àddina ni ko waa këram yi màggale. Daal ne fa wallahi ma tanaxama Muhammadun naxamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa danaka biha wajhahu wa jilda wa ida amarahum ibtadaru amrahu wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi. Daal di génne Muhammad du xaaxtandiku lu dul ne balaa muy laal suuf ñoom njëkkante nañ ko ba kenn gaaw kapte ko ci loxoom, daal koy raayoo ci aw yaramam ak ci kanamam ak ci ab deram. Bu leen digalee ndigal yi dañ koy xëccoo, kenn ku ci nekk da ngay fexee def ndigal loolee. Bu dee jàpp dañuy xaw a xeex daanaka ci njàpp mi ngir di xëccoo desiti njàppam moom yi di ko naan. Foofu la ak bëgg mënoon yem, te saxaaba yi ridwanullahi alayhim fii lañ nekkoon ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu Yàllaa ko dogal ci képp koo xam ne sa xol am na as lëf ci leer mbaa nga am dara ci ak texe, da nga sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel goo xam ne doo ko yemale ak dara. Te loolu saxaaba yi ci loolu lañ nekkoon. Waaye ni ma ko waxee woon, nit ak jinne Ak malayka ñëpp noonu lañ ko soppee. Xataa ba ci xayawaanaat yi ak jamaadaat yi sax noonu lañ soppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jàng nañ ci taarix ëkk goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko defaralagul minbar ci la daan taxaw di xutba, ci daan wéeru. Waaye ginnaaw biñ ko defaree minbar ba mu war a tuxoo foofu ci ëkk gi dem ci biir jàkkam ci minbar bi, ëkk gi dafa binni ba ñëpp dégg binneem ga. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne qad xanna jidu nabi id anhu muntaqilun xaniina sakla allati fardaanuha xsurima, ci xasida dañuy wax xasidaam dañuy wax al mimiya. Mu ne qad xanna binni na jidu nabi, ëkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, id anhu muntaqilun, ba muy tuxoo fa moom di dem ci jàkka ja. Kon loolu da ngay gis ne cofeelu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waral ba muy taxalikoo moom di dem mu binni ba ñëpp dégg ko, mu binni ba ñëpp dégg ko. Te loolu noonu la mel ci jamaadaat yu baree bari ak ci ndundat yi ñuy tuddee xayawaanaat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daana wax ne am nag lii lépp nag saxaaba yi niñ meloon ci moom ak lépp, daana wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi gën a tar ci sama xeet wi ak bëgg, maanaam ñi nga xam ne ñoo ma gën a bëgg ci sama xeet yi aw nit la ñuy doon wax ne ñooy ñëw sama ginnaaw. Waaw, Cheikhul Khadim moom bokk na ci ñooñee, ndax ak bëggam mënee su ko xeer ci ne ma ko xewoon, ndax yonent bi sallallahu dafa wax ne min ashaddi ummati lii xubban naasun yakununa baadi, da ci teg ne yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Ñi gën a tar ak cofeel ci sama xeet yi day aw nit la ñu wax ne sama ginnaaw lay ñëw, kenn ci ñoom dana ngiijoo pour mu gisoon ma day joxe alalam ak famiyam, maanaam waa këram yëpp. Mu ne inna qawman ya'tuuna min ba'di yawaddu ahaduhum an yaftadi bi ru'yati ahluhu wa maaluhu Tuuba liman amana bi wa lam yarani. Am na aw nit yoo xam ne dana ñëw sama ginnaaw, kenn ci ñoom dana ngéejoon mu jotoo alalam ak waa këram yépp ngir gis ma, teg ma bët man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te it Tuuba liman amana bi wa lam yarani, texe ñeel na ñi nga xam ne dañ maa gëm te gisuñu ma. Te lii day Sëñ Tuubaa sax tatbiq na ko, ndax moom wax na ne mahat mahabbati al muxtaari sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Maanaam bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na geneen bëgg gu mën a doon, maanaam bëgg gi ma waroon a bëgg am koom ak gi ma waroon a bëgg ay famille ak ay doom ak yooyu yëpp, bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na ko. Waaw, dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. Sama deret, sama waa kër ak samay doom def naa ko ak njot muy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg gi ma ko bëgg, ma doon ab jaam bu koy liggéeyal. Kon lii nii lu tatbiq la. Waxees na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne wadittu anni laqiitu ixwaani, aka neexoon ma dajeeg sama mbokk yooyee, inni la mustaqun ila ixwaani mata alqa ahbaabi. Sahabatul kiram radiyallahu anhu daanañ ko laaj ne ko alasna ixwaanaka, qaala, mu wax ne antum ashaabi wa ixwaani alladina amanu wa lam yarawni. Yéen samay saxaaba, samay àndandoo ngeen, waaye samay mbokk yooyee may wax mooy ñi nga xam ne dañ may gëm te duñ ma gis jamono yi di ñëw ci kanam. Bëgg gii nag nga xam ne farata la ci ab jullit, alquran indi ko, ñu fekk ko ci sunna, saxaaba yi meloon na ni ci seenu doxin ba ci jamaadaat yi sax bëgg ko bay manifesté wu bëgg googee. Sëriñ Tuubaa foofee la nekkoon ci gën a kawe himma ci sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a kawe ñëpp himma ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nga xam ne moom dafa wax ne diine xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukrihi. Nee na sama diine mooy bëgg Yàlla, bëgg alxuraanam bi, ay bëgg jaamam ba di ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Sama diine mooy bëgg Yàlla ak ab yonentam ak Alxuraan ji ak di ko sant. Kon lii dafa nekkoon ci daytalu bëgg moom Serigne Touba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu laal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu dinañ ci gën a xuus ci kanam kanam incha allah. Kon ginnaaw bi way juróom faatoo moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, nga xam ne ci lay soogay woote la mu woote, ca lay doog a wax ne ubayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa. Nee na tey jii de laa jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko, ma ñaan Yàlla moo matalal ma jaayante gi. Ndax nit ki boo bëggee liggéeyal ko wala nga bëgg a aju ci moom la, kon li nga war a njëkk a def mooy jox ko si lépp mu doon sa wasila, nga aju ci moom ba noppi. Moo tax moom mu ne awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdim. Li nga xam ne moo jiitu ca la nga xam ne ci liggéeyante sallam tàmbalee na ko mooy taalluqun, Mooy aju ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam jébbal ko léppam, dañuy wax jaayante ak moom. Moo tax mu ne baayaahu alqalbu maa al aqlaami ka misli baayihi al mala al a'laami. Nee na sama xol bi ak samay xalima day jaayante nañu ak moom, nekke saxaaba ya teewoon di jaayante ak moom, nit mu tàllal loxoom ñu di ca teg seeni loxo, nekk jaayante ko mel na sama xol ak samay xalima jaayante ak moom. Moo tax mu ne maali siwal muntaqa lil maliki l wali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali. Aw ma lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila te moo may fegal mépp tiit. Kon dafa jaayante ak moom. Am na fu ñuy wax ne laa abtagi gayra annabi wasila wa fil ida wajjahali jamila. Duma sàkku dara lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama wasila. Waaw, moo tax mu ne zahara li anna rasulallahi wasilati qataan ila al ilahi. Feeñ na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila ci lu dog, mooy sama wasila bi may yóbbu ci Yàlla. Mu ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Képp ko amum xel xam nga ne man sama wasila mooy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon lim njëkk a def mooy jaayante ak moom ba noppi jëfe jaayante ga nag ci bëgg ko, bëgg gu mat sëkk ba mu gënoon ko léppam, waaye dëkki koo liggéeyal ci tagg ko ak di julli ci moom, waaye itam cofeel goo xam ne amul fu mu yem. Googi nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne seen diggante ñoom ñaar ci zahir romb ne junni at yu tegal ay téeméer, terewul bi mu ñëwee mu jaayante ak moom ni ma ko waxe woon, jaayante gu sell ba noppi matale jaayante ga. Dafa wax ne ana law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam illa manzara hadihi an-nujum was-samaa'i allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wathiqtu bi anna niyyati fihi wa mahabbati kafilatani li bi qada'i al-haaj. Lii mooy gaayatul himma, maanaam himma fii la mën a yam. Daf ne bu ma fekkutoon dara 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 ci jeexiti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégguma am njàngalem, gisuma téere bu mu indi, gisuma dara lu bokk ci moom, dara jeexitam, waaye mu wóor ma ne manzar paysage bii nga xam ne moom laay gis, moom la daan gis, mu wóor ma ne biddiw yii may xool moom la daan xool, waaye mu wóor ma ne asamaan sii ma tiim moo ko daan tiim. Nee na lii day dong bu ma ko amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danaa dëgërloo ci yéene ju sell ak sama cofeel ci moom nag. Nee na yéene ju rëy ak sama cofeel ci moom, nee na danaa sukkandiku ci ñaar yooyu ba am fajub aajo ci li ma bëgg, maanaam jéblu ci jox ko jokk ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jaayante ak moom, waaye ànd ak yéene ju sell ak sopp ko, donte gisuma dara jeexit ju ne ci moom, ju ma fekk ci moom lu dul ne asamaan si ma tim daanu ko tim, biddiw yi may gis daanu ko gis. Nee na loolu dong moo ko amoon ci moom, danaa dëggal yéene ak cofeel gi ma am ci moom, jëf ba am sama fajub aajo ci moom. Lii nag fa la himma mën a yam, loolu fa la himma mën a yam. Ah, moo tax mu wax ne yaa sayyidi ya rasulallah ya xorani inni la dal baabi kal masfudi fi qorani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën ji mbindeef moom rek mooy sama xememteef. Daana giñ naan, daan giñ ci Yàlla di wax ne siyaara xabru bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci man addina ak li ci biiram, ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba. Giñ naa ci Yàlla ne dem siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem siyaara ji xabroom ba moo ma gënal man dëkk yëpp ñu duyal moo ko ba mu fees dell ak or. Nee na dem siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal loolu. Am na fu muy wax ne yaminu rabbiya liqaa'uhu ahab ilayya min mil i buyutiya zahab. Nee na giñ naa ci Yàlla ne dajeeg moom moo ma gënal, man dem gis ko moo ma gënal sama kër yëpp ñu duy ko ba mu fees dell ak or. Kon loolu fala ak cofeel mën a yam ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofee mooy daytal ba. Waaye yëmu ca, daf daan jotoo léppam ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy boppam, alalam ak waa këram lépp. Am na fu muy waxee ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami, dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau jismi daihi, dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abadan xadiman lahu muzkana li sanada. Nee na jote naa, bu doon ku ñuy jot la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jote naa ko sama deret ak sama làmmiñ ak samay loxo ak samay ndëggu, samay tànk. Daa wax ne sama deret ak njot la ngir génn deretam moom, dami fidaun li xuruji damihi. Nee na itam sama tawat Jote naa ko saafara aw yaramam moom, bu ko dara naree dal mën naa tawat. Waaye mu ne sama deret, sama waa kër, samay doom, lépp jote naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Googu nag dafa yemutoon rek ci ay wax, bëgg gi daf koy feeñal saa su ne ci biir ay waxam, waaye itam ñu di ko gis ci ay jëfum. Bal liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo waral ñu exilé ko. Loolu la waxal boppam, nee na qusuuri xolat wal ahlu anni tafarraqat li madixi alladi anhu lmadihu xasir. Samay kër wéet nañ, sama njaboot tasaaroo ngir lan? Li madixi alladi anhu lmadihu xasir, ngir tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo waral kon coono yi mu daj ci tukkeem beeg lépp. Kon da doon feeñal moom ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba fam mën a yam ci feeñal di giñ nan dama bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi ahmaduna almuxtaaru qatan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab rasuluhu sayiduna Muhammadu ahabu lii min kulli xalqin yuhmad. Di wax ne giñ naa ne bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul benn sikk sàkka ci ne mboolem lu Yàlla bind moom laa ci gën a bëgg. Waaw, foofu nag feeñal ak cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofee la mën a yem. Demoon na bay wax ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy bànneexub àddina. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bànneexub àddina, mooy taarub àddina, waaye itam mooy bànneexub àddina. Demoon na bay wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy diineem sax. Di wax ne diini ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi. Sama diine mooy jaamu borom nit ñi, waaye ci bëgg ngën ji mbindeef. Diine xubbillahi ma xubbi rasul alayhi taslimahu ma kulli rasul. Sama diine mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, diine xidmatu nabil maqbuli bima li yaxtaara maa sabili. Nee na sama diine day mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca nam ko bëggee, bima li yaxtaara, waaye du ci ne ma neex, waaye ca nam ko bëggee. Nee na loolu mooy sama diine. Waaw, eggoon na ba ci ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dox na diggante mu bëgg am koom wala dara. Waaw, nee na samam koom man mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ti kafaafan yaktafi. Nee na doyloo naa sëkk bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te loolee doy na ma walis am koom ak yeneen yu mën a doon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon xememteefam ci lépp lu mën a doon. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara ghoredi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xememteef, moom gën ji mbindeef ci lépp lu mën a doon, mooy sama xememteef, te lépp loo xam ne bañ na ko man bañ naa loolee. Nee na lépp lu mu bañ man dama koy bañ. Waaw, yaqini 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 hubba ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muqalladi. Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu. Fee dane woon wa ma yabaahu abaahu, tey mu ne wa ma abaahu yabaahu. Gin naa ci Yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam sama yonente bee, waaw, sama soppee, sama xarita, te lépp loo xam ne bañ naa ko moom bañ na ko. Googu nag dafa yemutoon rek ci ay wax, bëgg gi daf koy feeñal saa su ne ci biir ay waxam, waaye itam ñu di ko gis ci ay jëfum. Bal liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax moo waral ñu exilé ko. Loolu la waxal boppam. Nee na qusuuri xolat wal ahlu anni tafarraqat li madixi alladi anhu lmadihu xasir. Samay kër wéet nañ, sama njaboot tasaaroo ngir lan? Li madixi alladi anhu lmadihu xasir, ngir tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo waral kon coono yi mu daj ci tukkeem beeg lépp. Kon da doon feeñal moom ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba fam mën a yam ci feeñal di giñ nan dama bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi ahmaduna almuxtaaru qatan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab rasuluhu sayiduna Muhammadu ahabu lii min kulli xalqin yuhmad. Di wax ne giñ naa ne bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul benn sikk sàkka ci ne mboolem lu Yàlla bind moom laa ci gën a bëgg. Waaw, foofu nag feeñal ak cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofee la mën a yem. Demoon na bay wax ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy bànneexub àddina.
Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bànneexub àddina, mooy taarub àddina, waaye itam mooy bànneexub àddina. Demoon na bay wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy diineem sax, di wax ne diini ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi. Sama diine mooy jaamu borom nit ñi, waaye ci bëgg ngën ji mbindeef. Diine xubbillahi ma xubbi rasul alayhi taslimahu ma kulli rasul. Sama diine mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, diine xidmatu nabil maqbuli bi ma li yaxtaara maa sabili. Nee na sama diine day mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca nam ko bëggee, bi ma li yaxtaara, waaye du ci ne ma neex, waaye ca nam ko bëggee. Nee na loolu mooy sama diine. Waaw, eggoon na ba ci ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dox na diggante mu bëgg am koom wala dara. Waaw, nee na samam koom man mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ti kafaafan yaktafi. Nee na doyloo naa sëkk bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te loolee doy na ma walis am koom ak yeneen yu mën a doon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon xememteefam ci lépp lu mën a doon. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara ghoredi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xememteef, moom gën ji mbindeef ci lépp lu mën a doon, mooy sama xememteef, te lépp loo xam ne bañ na ko man bañ naa loolee. Nee na lépp lu mu bañ man dama koy bañ. Waaw, yaqiini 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 hubba ma la yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muqalladi. Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu. Fee dane woon wa ma yabaahu abaahu, tey mu ne wa ma abaahu yabaahu. Giñ naa ci Yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam sama yonente bee, waaw, sama soppee, sama xarita, te lépp loo xam ne bañ naa ko moom bañ na ko. Sama saafara wa yaram ak sama saafara xol mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saafara jëmmam, waaye itam mooy saafara xolam yépp itam. Muy wax ne tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wéttalam, waaye mooy mbégteem itam. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daa'i wa raxaati. Taaxa sururi sarmadan wa junnati an il mamati wal ada wa jannati. Waaw, xabibi anisi fi igtirabi wa turbati shafian gadan yawman yulaaqi al ida talba. Nee na Muhammad tudd ko mooy sama wéttal, mooy sama mbégte, mooy sama leeru xol, waaye itam samay cër ci lay noppaloo itam, mooy sama noflaay. Muy wax ne moom yonente bi Taaha mooy sama mbégte ba faw, mooy sama pakk bi nga xam ne moom mooy fegal dee yi ak loraange yi, mooy sama àjjana itam nag. Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati. Neen itam sama soppee, sama wéttala fi igtirabi wa turbati. Biñ ma exilé ba yóbbu ma, jàpp ne dañ may sànk, fa ma nekkoon étranger ak bu ma nekkee ci sama kër gii, mooy sama wéttal, mooy sama xarit. Waaw, te it mooy aji sama ram mu ëllëg yamal xiyaamatil akbar. Sëñ Tuubaa wax ne li gën a rëy, li gën a neex, gën a gën ci loo xam ne aw làmmiñ dana ko tudd ci tur yi mooy turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na Yàlla daf koo terale moom Cheikhul Xadim tur wu rëy wu tedd woowu noonee, mooy mu tudd Ahmadu Bamba. Te nee na loolee fa dalika muntaha nicmati allati yastaxiqu alshukru walthanaau ala almawla alkarim. Waaw, nee na loolu day mooy fala teraanga mën a yam, mooy daytalu teraanga. Fa dalika muntaha nicmati, maanaam mooy daytalu teraanga yoo xam ne maanaam yay na nag ma di ci sant, di ci tagg borom bi tabaraka wa taala. Lan mooy xéewale gimma xéewale ma tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Yaa cofeel fii la mën a yem. Te nee na ak soppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon màgg lahzatan ba'da lahza fi qalbihi, ci biir xolam bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day màgg. Mu ne tanmu mahabbati allati lii haajaha rabbi alladi kulliyati qad waajaha. Lahzatan ba'da lahza bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day màgg ci biir xolam. Am na bi wax ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fàtteloo na ma leneen, bëgg leneen lu mën a doon.
Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Te ka nga xam ne bëgg ko moom fàttaloo na ma jigéen ñeeg ak or beeg xaalis beeg gawar yeeg lépp, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne fàttaloo na ma ko. Yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa minhu ma xussu jara. Nee na bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàtteloo na sama xol bëgg meneen bindeef, leneen lu mu mën a doon ci bindeef yi rek. Nee na bëgg sama bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàtteloo na ma bëgg leneen lu mën a doon ci sama biir xol bi. Loolu noonu dong la mën a demee nag. Nee na lab na ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mujj xàmmeetul ay bëccëgam ak ay guddeem, maanaam ay guddeem ay bëccëgam mujj na di ay guddeem ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa layla. Dem na ba ne dafa màndi ci sàngaras bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sana bi mutnibi. Sakirtu min xamri mahabbati nabi, neen damaa màndi ci sàngaras bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, duma dañ nag ci di ko tagg bam ko abadan. Dem na bay wax ne damaa lab ci géeju bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gariqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul. Nee na lab naa ci géeju bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te lab googee ma lab ci géeju bëggam googee maa ngi ciy yaakaar ngërëmal Yàlla ak nangu jëf. Gariqtu fi bahri mahabbati aljalil wa bahri xubbin wala wa bahri xubbi abdihi alxibbi alxalil. Nee na lab naa ci géeju bëgg Yàlla ni aji màgg ji, waaye ma lab ci géeju bëgg jaamam ba di ab soppeem di ab xaritam tama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Demoon na sax ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, eggoon na ci muy ngéejoo naan aka neexoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël sama lex bii def ko ma def ko ca suufu dàllam ya, ca suufu dàllam ya, maanaam muy dox buy dox daal au lieu que muy jóggi ci suuf wala muy jóggi ak dég wala lenn lu ñaw wala dara lu koy mat, waaye ma di fa teg sama lex ba lépp lu ko war a laal yéeg ci, maanaam dal ci sama lex boobee, waaye tànk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dàllam yi moom tegu ci kaw sama lex bi ba dara du ko laal. Xaddi wala xaddi ja'altuhu turaba na'lihi yaa laytahu lahadani bi fadlihi. Nee na sama lex bi def naa ko ca suufu ron dàllam ja. Xaddi wiqayatan li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudahi aqraba. Nee na sama lex bi def naa ko wiqaaya, muy fekk ci tànkub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp luy ñaw ko ak luy nuroog ay jiite ki jaan ba dara lu mën a lore. Nee na teg naa sama lex bi mu tegu ca ron ndëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp lu ko nar a laal na dem ci sama lex bi. Xam nga ne loolu mooy daytalu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba wax ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama àjjana, mooy sama farata, mooy sama naafila, mooy sama leeru xol, mooy sama yóbbal bu ba ca Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Wasilati wa jannati muhammadi sallallahu alayhi wa sallam samadi, mooy sama wasila, mooy sama àjjana moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasilati wa junnati wa jannati, mooy sama wasila di sama pakk bi may fegal, waaye itam mooy sama àjjana. Faridati naafilati wa sunnati. Waaw, am na fu muy wax ne wasilati wa qudwati wa jaahi muhammadun xayrul wara dil jaahi. Sama wasila, sama roykaay, sama daraja lépp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ji mi def borom daraja ji. Allahu akbar. Nee na muhammadun nuuru qalbi astaniiru bihi wa rifqati ahlu badrin muddatal umri. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama leeru xol gi nga xam ne ci moom lay niitoo, ci lay sàkkoo leerlu, mooy sama àndandoo itam ak waa ahlu badrin ñi nga xam ne fu ñu mën a jëm maa ngi ànd ak ñoom. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduuru. Te asiru dafay wax ne sama àndandoo mooy téere bi Yàlla bi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak àndandoom ya, saxaabaam ya, ñoom laa àndal fu ma mën di wëndeelu ci tukkib géej gi. Cofeelam googu nag moo tax mu jël léppam jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jox hadiya ak rooxam, alalam, ay këram, ba ci am réewam sax joxe wala na ko. Kii moo mën a joxe hadiya nag. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatan lil Mustafa babi naam. Mboolem sama alal ak samay daag samay xelima def naa ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yemu ca de, nee na juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa walidi wa walidayya fil alam. Nee na jox naa ko bis naka tey, jox naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam sama ruux ak sama yaram ak Samay doom ak sama ay wayjur. Ki moo mën a joxe nee na lépp jox naa ko yonent bi fil alam, ci lu feeñ lu ne fang nag. Waaw. Zimaami al yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada li taati samad. Nee na bis naka tey sama nosogru teg naa ko ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir toppe ko Yàlla, li taati samad. Laka ya nabiya manazili wa mawatini wa mawaadi'i laka bil Ali mutaawida. Nee na yow jox naa la, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa moom sama ay kër, sama réew, waaye sama toroxloog sama lépp yow rek yaa ko moom. Ngeen ñi mi def alayhi salaatu wasalaam. Xatta ba ci ay cëram sax nee na joxe na ko. Laka lisaani maa al janani wala udaani ka shu'ara lam wax ca mawaahibu. Xatta nee na atam ak weeram, balaaxam, fasaaxam ak demam ak dikkam lépp hadiyatun lil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na hab lin nabiyi sanati wa shahri wa hab lahu sirri ridan wa jahri. Nee na jox naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow Yàlla nee na joxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama at, samay weer ak sama lépp. Muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati lahu fasahati. Sama wasila, sama noflaay, nee na sama balaaxa moom la ñeel, waaye sama fasaxa moom la ñeel. Loolu nag doy waxe kese, ndax lim bind li ci ëpp julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko kañ waaye di julli ci moom. Bañ na ko ba dundam gépp da ko xaajoon, at mi da ko divisé woon par deux: muharram, safar, rabiul awal, rabiul axir, jumaada al ula, jumaada thaniya, muy 6 mois yooyu. Nee na juróom-benn weer yi damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Rajab, chaban, ramadan, shawal, dul qa'da, dul hijja, juróom-benn weer yooyu nee na damay tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu xaaj ko nga xam ne at mi juróom-benn weer yi dañuy julli ci moom, juróom-benn weer yi mu koy tagg. Salaatu sitta bi madihi sitta taati hibata maati. Kon noonu la defoon ak dundam moom, léppam da koo jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Du ak cofeel ci aw làmmiñ rek, wax na ko nam ko mën a waxee, népp nu mu ko mën a exprimer woo na ko noonu, waaye itam nam ko mën a jëfee fa kattanam yam jëfe na noonu ak bëggam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak ci topp sunnam, ak ci yeesal diineem. Soppoon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, teg ko foo xam ne musta nangu ku gam-gam la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak dara, mbaa nga jéem a ñaawe teggin jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga waaye fal dara yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu musu koo nangu. Waaw, nee na man jaala fi ru'yati man saawaahu saiba muxjalan wala yaraahu. Nee na képp kuy wëndeelu, ñu ne ko loola tax a jóg, mu ne waaye gis ku yam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam gis koo koy gam-gam leel, nee na bu dee moo la tax a jóg, nee na ta'iba muxjalan wala yaraahu, nee na da ngay sonn ak kersa waaye doo ko gis abadan. Daal ne billahi lam yati walaysa yati mislu bni abdillahi zil ayati. Gin naa ne musta ñëw te du ñëw lam walan, waaw, musta ñëw te du ñëw mukk ku mel ne doomi Abdullahi ja. Wallahi lam yati walaysa yati xalqun ka misli sayyidi saadaati. Nee na giñ naa ne musta ñëw te du ñëw mukk mbindeef mu mel ne sangu sang yi te mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ne moom dootul ñëwati abadan. Waaw, mu wax ne dogal bi nga xam ne mooy dogal du feeñalati am kemam, musu ko feeñal te du ko feeñalati mukk. Laa yudhiru alqadaru mithlahu wa lam yudhirhu wa huwa alxalqu walfadlu al am. Yàlla mi aji coobarewu daa nam mu ne ku mel ne moom mus ta ñëw ci la ca la weesu, waaye lii ñëw it ku mel ne moom du ci ñëw mukk, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Shaa alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabiyi xalqu. Nee na la soob borom bi tabaraka wa taala dal aji dogal ja, nee na la ko soob mooy ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam defu du ko bindati. Nabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wa rusula wal amlaka inda rabbiya. Sama sang ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo kawe yonente yi ak mboolem ñi yónni ak malayka yi fii ak fa borom bi tabaraka wa taala. Inna bna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman. Xaaliqu zaman nee na ki bind jamono day, nee na musta feeñal ca la weesu woon te du feeñal ci luy ñëwati kum mën a doon ci ñooñ ñaar ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ci sa kaw. Nee na doomi Abdullahi ja faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman, moo kawe, moo ne ca kaw képp koo xam ne Yàlla feeñal na ko muy lu weesu, ak koo xam ne feeñalu ko te dana ko feeñali ji ba àddina tukki. Koo mën a doon nee neen yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la féete kaw, moo la ëpp daraja. Ahmaduna al muxtaaru faaqa al faiqin al qudamaa wal xiyaar al laaxiqin. Kawe na way kawe ya, Ñu jiitu woon ak tànneef yi ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ci seen kaw. Muhammadun zaharat jahran siyadatuhu li kulli xalqin zuhura shamsi wal qamari. Waaw, nee na sangam nga féete kaw ñëpp, mbindeef yëpp, nee na feeñ na feeñu jant ak weer, nga xam ne kenn du ko nattale ku nar a am daray texe ci Yàlla. Bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu ala al wara dul ixtiyaar. Waaw, nee na tàmbali bi yonent bi, maanaam fa tànneefi yam fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee moom ci ay ngëneel. Yàlla moo ko jiital gënal ko ci kaw mbindeef yëpp, borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làq na ay maratib ak ay darajaat yoo xam ne ku dul Yàlla loolee ump na la. Haza nabiyullahi ma la ya'lamu illa alladi lahu lahu wa qalamu. Darajatul muxtaari faaqati sayar gaabat an il albaabi faaqati al ibar. Anna yashukku ahadun fi kawni rasulina al muxtaari fawqa al kawni. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam làq na ci ay daraja loo xam ne ku dul borom lawxul mahfuus, ku dul Yàlla, daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ump na la. Te it làq na ay daraja yoo xam ne faddu na wëlis ay xel, maanaam du lu ñuy xiyaas di ko mën a natt. Nee na ana kenn naka la kenn di sikk sàkka ci doon gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ki kawe ñëpp. Anna yashukku ahadun fi kawni rasulina al muxtaari fawqa al kawni. Te it dem na bay melal, dem na ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam egg na ci mu waxe waxiin woo xam ne miinee su ko woon ci waxu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ngir rek bañ kenn ku dendale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dara. Day melal ñi nga xam ne dañuy xiyaas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak keneen ci mbindeef yi, maanaam ku képp koo xam ne xiyaas nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak meneen mbindeef mu mën a doon, dalay melal ci ak dofe, ak réer, ak mbewteeg xeet yu bare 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 la lay melal. Nee na safiha man yaqiisuhu bi ahadin min jumlati saadaati tulil abad. Nee na ki nga xam ne da koy xiyaas ci kenn di gam-gam leen ak kenn, nee na kookee ab dof la, waaw, dafa defe. Inna alladi lam yarahu xayra al wara fa huwa safihun la yufaariqu xayra al xiyaar. Inna alladi lam yarahu xayra al xiyaar fa huwa safihun la yufaariqu al bawaar. Ki nga xam ne gisul ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën ci li Yàlla bind, mooy tànneefu mbindeef yi, nee na ko kay ab dof la boo xam du tàggoo ki musiba ba faw. Baana liman lam yaku daa tamarrudi sabaqa nabiyi wa rasulil mufradi. Nee na feeñ na képp koo xam ne maanaam nekkoo mutamarrid, nee na féttéerlu woo, leer na la naññi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu ñëpp. Tafdilu Ahmad bni abdillahi ya'lamuhu gayru gabiyillahi. Nee na ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw mboolem mbindeef yi, képp koo xam ne du aji bew, aji bew juy fo, képp ku dul kooku rek, nee na kaweeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gënam ci mboolem mbindeef yi, nee na leer na la naññi ba mu des ku bew koy fo rek. Nee na xujiba qalbu lam yuqaddim ahmada ala al wara wa sa'yuhu lan yuhmada. Nee na képp koo xam ne jiitu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak gën ak ci kawe, nee na ab xolam dañ koo yiir ba amul daray leer, waaye itam lu mu jëfit nga xam ne Yàlla loolee du ko nangu, ndax inna abal qasimi la yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Nee na bàyyib Qasim, abal Qasim, nee na laa yuqaasu bi basharin, kenn du ko xiyaas ak menn mbindeef, nee na ku ko def rek sànku nga. Xatta Musaylimatul Kadab ba muy waxanteeg moom, waxante naa ak moom ci waxiin woo xam ne miiniisu ko sax ci waxinam, ngir lan? Mbewte gi ko dugg ba muy xiyaas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak boppam rek. Dafa wax ne zalla Musaylimatu xiina Jaara man fi sama wal ardi la yujaara zillatu man wastal ma la taxawata wala taxawata wa baala uryanan wa jahran darata damma wa qaada nafsahu lil xajali wa faatahu karamu xayri mursali. Nee na torox na moom Musaylima ba muy dëkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ka nga xam ne diggante asamaan ak suuf kenn du ko ci dëkk di moroomante ak moom. Nee na gan toroxtaange la torox, zillatu man wastal ma la taxawuta. Nee na toroxtaange koo xam ne dafa ñëw ba ci digg mbooloo mi mu dem fi ay ginnaaw kër. Nee na wa baala uryaanan, mu def yaramu neen di tuur ndox, waaye muy doxat, muy gelawal, ñu baal ma ci baat bi ni ma ko tuddee, waaye loolu lay firi ci wolof, muy gelawal ay gelawal yu xumb, di daw di dem di gelawal gelawal yu xumb. Waaye nee na torox na, waaye itam womman na boppam jëmee ko ci kersa. Karamu xayri mursali, tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam faat na ko, du am dara ci yonent bi ngir dëkk googu mu ko dëkk. Wa nee na man zanna anna al muntaqa mislu al wara fa huwa gumrun qalbuhu ma nuwira. Képp ku yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moroomu menn mbindeef la, nee na kookee day ab dof la, ab dof la boo xam ne ab xolam leerut, Mu daray leer. Waaw, am na fu muy wax ne man zanna anna al muntaqa lam yafuqi kull al wara fa huwa lam yuwafaqi. Képp koo xam ne jàpp nga ne yonent bi sallam kawewul mépp mbindeef, nee na kookee day amul daray tawfiq. Waaw, dem na bay wax ne man la yara ahmadana xayra al wara fa zu shaqain qalbuhu ma nuwira. Képp koo xam ne gisul ne sunu Ahmadu mii daal mooy yonent bi sallam mooy ngën di mbindeef, nee na képp ku gisul loolu rek, ku ko jàpput, nee na kookee aji texee di la jox ne ab xolam daray leer nekku ci. Tabban liman ankara kawna al muntaqa muhammadin xayril baraya mutlaqa. Toroxtaange toskare ñeel na ko xam ne weddina nekku yonent bi sallam di gën ji mbindeef. Ala yamuutuna li gaydin wa nakad fal xaasiduna la yufaariquuna kad. Nee na nañu deeg seenu mer, waaye yonent bi sallam moom day jiitu ba faw. Ñi nga xam ne dañoo bañ loolee nag fetteerlu ngir bañ jàpp ne moom mooy gën ji mbindeef, nee na duñ tàqali ko coono ba mukk mukk mukk. Man saahu kawnuhu xayral wara falahu aarun wa naarun wa ankaalun lada samadi. Nee na koo xam ne doon gim doon gën ji mbindeef dalaa naqari moom yonent bi sallam, nee na kookee day falahu aarun wa naarun wa ankaalun lada samadi. Nee na gàcca ako sawara ak i metital dongu moo koy xaar fa borom bi tabaraka wa taala. Waaye itam mu doon melal maanaam ak bëggam yonent bi sallam ci bëgg koo ziyaare ji, maanaam bëgg gu tara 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 tar. Soo demee ca rumna shukur alladi bil kafa noonu dafay wax ne arju bi rahmatihi almuhdati sayidina zawri madinatahu daara rayahin. Ndeysaan, daarun mata ma yazurha zairun li hudan yas'ad hiya daaru daaru xaq wa diin. Am na wax ne qudniya an azurahu bi jazbi qalbi wa qalabi maan li qurbi. Nee na daf may wommat ma di ko ziyaare ci ak jazbi, ci xëcc sama xol ak sama bitti, waaw, sama xol ak sama xelek sama lépp. Nee na ngir jege ko dama daan xëcc ma di ko ziyaare ji. Ya rabbi zawrul bayti wal madina ziyaratan an riya masula. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan dem siyaare ji néegub Yàlla ba te mooy Kaaba ga, waaye itam dem Madinatu Munawara siyaar yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da daan ngiijoo naan aka neexoon yaramam wii mën a dem siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko xawaatirul qalbi di defee ak ruuxam nga xam ne fu mu toll mi ngi bànneexu ci maanaam siyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam akuk bëggam. Yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri hatta yuzila awadi. Aka neexoon ma dem siyaare ko sama jëmm ji, sama yaram wi dem siyaare ko comme ni ko sama xol bi di siyaare. Muy wax ne qalbi ilayhi sairun wa zairu wa badani qad aaqahu jazairu. Nee na sama xol bi fu mu toll mi ngi dox di ko siyaare ji, waaw, di siyaare ji yonent bi sallallahu, waaye badani nag sama yaram wii nag nee na maanaam dafa am gàllankoor, dañ koo tënk. Ndax gis nga ne li mu jànkoonteel ci ay at yu bare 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 bare, Yàlla boole kook ay noon yu am doole, ñu di ko pamti pamtee, mu ànd ak ñoom di liggéey li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàllankoor googu moo ko teree woone dem Makka. Ndax Cheikh Mamadou Diop Dagana mi ngi nettali ci Irwa Nadim ne bi mu sancee Touba def fa ab diir ba nga xamee ne mi ngi ci waajtaay ngir dem sanc ca Mbàkke Baari Jolof, ca ba mu wooyee Sëñ Mbàkke bu ko waxtaan ak moom, ca lañu waxtaan. Bokkoon na ci nee na dafa am benn naar gànnaar boo xam daf koo waxoon ne ko ndax bëgg ngaa siyaare yonente bi, mu ne ko waaw, mu ne ko demal tàggu sa ay bokk. Naar ba dem gànnaar ngir tàggoo ji, sëñ bi nee na da ko waroon a gunge ngir mu dem ziyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye naar ba mu demee gànnaar ab diir dafa am dégg ñu ne am na ay ñol-ñol diggante sëñ bi ak tubaab bi ba jàpp nañ ko. Kon da ngay gis ne amoon na yéene lool dem siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maanaa yaramam wii moo amoon ay gàllankoor bu mu waaye xolam moom mu sëjub ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax nag muy wax naan sama yaram wii day moo am gàllankoor, waaye sama xol bi moom toujours mi ngi koy siyaare. Yazuruka minni haythu ma kuntu ya muhyi fuaadi wa ruuxi bil busharati za tayyi. Waaw, day wax ne sama xol ak sama xel lépp mi ngi koy siyaare, waaye yaram moom dafa am gàllankoor. Taafa fuaadiya wala taafa fuaadi bayta rabbil alamin wa zaara rawdata alhabibi kulla xiin. Nee na sama xol mu ngay wër Kaaba ga di ziyaare rawdatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xiin waxtu wu mën a doon neen sama xol mi ngi wër kaaba gi di ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon da ngay gis ne jëmm ji am gàllankoor, waaye xol moom daaw fa jóg mukk. Waaw, dem na sax bay wax ne taarat ilayhima tuyuru qalbi wa li tamanni qultu inda rabbi. Nee na sama piccum xol day naaw dem jëm ci kaaba ga ak xabru yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Demoon na bay wax naan dafa gis ne maanaam xolam bi day amul dara dara lu ko mën a saafara lu dul dem gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yutayibu alfuada zawru albayti maa almadinati qubayla alfawt. Waaw, yaa ne qasadtu zawrahu wala hawla wala quwwata illa bil ilahi musjala wa huwa alladi aqa jismi an ziyaratihi lakin lisani lahu kal qalbi zawaaru. Nee na sama yaram wi moo am gàllankoor, waaye sama xol bi ak sama làmmiñ bi moom ak sama xel mi toujours ñu ngi siyaare yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye demoon na ba gàllankoor googu nga xam ne moo gàllankoor yaram bi ba tee koo dem sax da ko doon tudde sikk, naan yaququni aybi ani ziyara wa artaji bi ma dexiihi bushara. Nee na sikk ma tee dem siyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy gàllankoor yaram bi la tudde sikk, waaye maa ngi yaakaar ci tagg ko mbégte. Dem ba mujj mu ne bal romb na sikk sax, waaye loolee bàkkaar la ko jàppe. Yaququni zanbi hatta lam ara walam ara al madinata al munawwara. Nee na dana ma gàllankoor bàkkaar ba demuma gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gisuma itam madinatul munawwara. Bismillah. Mu mujj di yëg maanaam ci mu mujj di yëg gàcce ngir ñàkk a dem ziyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dafa mujj di ko yëg mel ne gàcce la ci moom daal. Waaw, dafa mujj ne gàcce la ci moom ñàkk a dem ngir siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yaramam wi, waaye itam muy jéglu boroomam ci ñàkk a dem googee di wax ne ghafaru lighfir zunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Yàlla nag ma jéggal ci ñàkk a dem gi te jéng yi ma tënk ba mënumaa dem, Yàlla nag ma ko dindil ngir sama ñàkk a dem siyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal man nee na gàcce laa ko jàppe. Bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani man xooli man bil urfi ammaaru. Lii daf koo indiwaat waaye wax ju ko jiitu la woon. Waaw, zur man tuhib wa in chattat bika daar wa xaala min dunihi sahlun aw waar laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Ki nga sopp lum sori sori da ngaa war a dem ziyaare ji ko. Waaw, ak sori bu mu la tee dem ziyaare ji ki nga xam ne moom nga bëgg. Na day wax ne yasuuni mawti wa ayni lam tara walam ara al madinata al munawara. Dana ma metti lool ma dem ba faatu te sama bët yii gisul xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déw ma ba gis madinatul munawara. Yasuuni aybi wa ayni lam tara walam tara al madinatul munawara. Nee na dana ma metti lool sama sikk si daal metti na ma. Sikk si mooy lan? Gàllankooru yaram bi rek. Nee na dana ma metti lool ma dem ba jóge fi te sama bët yii wa ayni lam tara walam tara al madinatul munawara, sama bët yii gisul xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye demul ba gis itam madinatul munawara. Xam na bay wax ne sopp gim sopp siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam yahtazul qalb, xolam bi day yëngutu di fuddu ngir bëgg siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi ya laytani tirfu aw lii kaana durnuuf. Sama xol bi neen day yëngutu ngir rek ngir sopp dem siyaare ji rawdatoom ba. Aka neexoon ma ami laaf man naaw ba ne fa cëpp dem siyaare ji. Li kay azura rasulallahi malja'ana yawma alqiyamati mahma haza taxwifu. Fi daal mooy daytalu bëgg fi la ak bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yamoon. Te moom dafa jël dundam gépp jeexal ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ku koy liggéeyal, waaye léppam itam liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taiba fikri wa intizaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri xalami. Waaw, nee na samay xalaat ak samay way sonn na ak samay baat lépp ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ndamal sama xalima. Waaw, te it loolee ni ma ko waxe woon ci wax la ak ci jëf, lépp da caa dajee woon, lépp daa dajee woon ci wax ak jëf.
Ci ak bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo dee xool moom ci ak dundam, boo defee ta'ammul, da ngay gis ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci diggam ak yonente bi sallam daf koo xaaj ñeenti xaaj. Mooy bëgg gi mu bëgg yonente bi sallam daf koo xaajoon ñeenti xaaj. Ba ci njëkk mooy ittibaau sunnatihi sallallahu alayhi wa sallam, ba ca ñaareel ba mooy tajdiidu wa nasri diinihi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yeesal ak tasaare diineem. Ba ca toppaat ñetteel bi mooy saxaw di ko tagg moom yonent bi sallam, ba ci ñeenteel mooy saxaw di julli ci moom. Na ngay gis ne ci noonu la nekkee. Ndax ngay dégg mu naan aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi xafuhu shughli wa xaajaati. Jébbal naa Yàlla sama borom tabaraka wa taala te du ma ko bokkaleeg dara, jébbal naa sama bopp waaye ànd ak xeeñtu yonent bi sallam, xeeñtu sunnaam mooy sama soxla, mooy sama yitte. Waaw, laysat liya al yawma xaajatun uammiluha fi waqti faika xafwal qalbi wal badani. Nee na awma jenn xaajo ginnaaw tey lu dul maanaam di settantal sunna yonent bi sallam, di ko roy xol ak goog yaram nag. Ci noonu itam la deme woon ci kon roy sunna yonent bi sallam, waaye yeesal diineem ba tey noonu la ci meloon. Waaw, noonu la ci meloon. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni Ahmadu yabussu uluma diina xatti mujaddidan li nahji nabii bil xatti id rasmuhu afa. Waaw, ujaddidu tawxida wal furua maa tasawufin xawa burua. Kon noonu la mel ci topp sunnaam, waaye itam ci yeesal diineem, diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy l'islam ji, waaye itam di ko tasaare. Kon ci loolee la nekkoon, mooy ni ma koy xool ñeenti xaaj yooyu nga xam ne daf koo xaaj ak bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bu dee nag diggante Cheikhul Khadim ak gàmmu, loolu dégg naa Imam Moussa wax ko sànq, ci bu weeru masaana teru ñëpp dañuy xam ne weer wi teru na, ci ni muy amee mbégte di joxe joxe gu tar, ndax da daan joxe naka jekk, waaye bu weeru teru moom daana joxe joxin woo xam ne ñëpp danañ xam ne lii weeru Rabiul Awwal wi teru rek moom moo ko waral. Waaw, am nañu wax ne loo masaana bëgg ci moom rek tam jafe la, bàyyil ba weer Rabiul Awwal jot, bu jotee lépp lu way sàkku ci moom ci muy lu neex Yàlla di nga ko am ci moom insha Allah. Da doon yàkkamti lool Rabiul Awwal di ko waajal, waaye itam bëgg ko bëgg gu tara tara tar moom weer wi, ba nga xam ne bu ñëwee ñëpp dinañ xam ne weer wi moom teru na. Rahibtu ta'ziman bi shahril muntaqa alayhi taslima munilu irtiqa. Nee na damay souhaiter bienvenue weeru màgg wi ak di ko màggal mu weeru yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daani ila ihyaai da shahri kawnuhu li xayri wara warfan xawa kulla suudadi. Nee na dañ maa woo jëmi ma ci dundal weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, weeru gën ji mbindeef yii nga xam ne weeru gën ji mbindeef muy weeru Rabiul Awwal wi. Nee na dafa demal man sama tawat mbaa sama tayel, maanaam même bu masanam lu niroog jagadig yaram wala ni aw yaram baaxoo def, léeg-léeg nga gis ne yaram bi sawarut, loolu moom nee na Rabiul Awwal bu jubsee day yóbbu loolu lépp ci moom. Yaa xayra shahrin jaabi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kalkali anni mahawta kasali wa wajali wa xayrati da ismatin min xajali. Nee na Rabiul Awwal daal nee na far na sama tayyel ak samay njàqare ak samay ngëlëmteeg lu mu mën a doon. Nee na Rabiul Awwal yóbbaale na ko. Saadati azharuha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Allahu akbar. Sama texe daal nee na Rabiul Awwal feeñal na ko. Wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taama al asali. Waaw, nee na weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màggal gàmm goog yi nee na neex na neex goo xam ne gàcceel na ci man neexuk lem, maanaam moo dàq ci man lem la wax moom weeru Rabiul Awwal. Waaw, nee na mooy gën ci weer yi nag, moo gën ci weer yi moom Rabiul Awwal. Faaqa Rabiul Awwali shuhura bi mawlidi allazi bada mashhura, ngir gane gi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane jama tax na nee na moo gën ci weer yëpp. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadana shahru itqin wa tuhur. Nee na Rabiul Awwal daal nee na mooy taaru weer yëpp nag, waaye nee na Ramadan moom weeru goreel la ak weeru laabal. Ba tax na moom day màggal na juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1301, maanaam 1882 la Sëñ Tuubaa tàmbalee gàmm, wala ba gàmm na booba.
Afan gàmm na 1301. Dañuy wax ne Sëñ Mor Anta Sali way juróom mi ngi fi jóge 1300, ay 1301 moom Seexul Xadim radiyallahu anhu gàmm na. Malaktu mawlidan nabi min asasi kitabati wa qaadani min jamsasi. Waaw, wax na ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, dundal naa guddi gàmmu ca wee atum asas, mooy 1301 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wan qaadali fawqal muna fii talsasi, wala wa qaadali fawqal muna fii talsasi, am na wan qaadali fawqal muna fii hamsasi. Waaye dundal na guddi Yonent bi sallam guddi gàmmu ca asas, mooy 1300 wala nga ne 1882. Sëñ Tuubaa def na ci gàmm ay itam muy xemem loo nit ñi ci dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, melal ko melaw woo xam ne ñëpp danañ ko sopp, wax ay ngëneel yu nekk ci dundal gàmmu mooy guddi Yonent bi. Ci gis bu dafay wax ne mawliduhu muazzam mubarakum muhtaramu taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum. Màggal guddik juddoom nga moom gën ji mbindee sallallahu alayhi wa sallam muazzamun, màggal ga daal lu ñu màggal la, lu barkeel la, lu ñu xarmaal la, waaye màggal ko day dana tax a jiitu de. Waaw, taazimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazim. Nee na màggal ko ci sunna, mooy ci bañ cee def daray puukaree kum po, waaye màggal ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko war a màggale, nee na daf ñuy wommat jëme àjjana, te it ci la ñuy dolli koo ay xéewal ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Nee na fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azim. Nee na képp ku màggal guddi juddu mbindeef gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne mooy buntub jub, nee na ëllëg kenn du la xisaab. Kon nag yow na nga ko ormal ta nga màggal ko. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi gayri wahami. Nee na képp ku màggal guddi juddu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, mel nga ne ku teewoon Badar. Waaw, ci lu amul benn dem-dem le, mel nga ne ku teewoon Badar la wax. Nee na itam képp ku ci dépensé benn dërëm, ku ci def sa alal te bañ a yàq donte benn dërëm la, mel nga ne ku teew bisub Xunayni nga muñ, mel nga ne ku teew Badar dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami, donte benn dërëm la, fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara al mufahim. Nee na mel nga ne ku teewoon Xunayni muñ, mel nga ne ku teewoon gazwatu badrin ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dagaaj na fa man yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada inda alxisaabi almufhimi. Képp koo xam ne màggal nga juddu guddi juddu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dal deefu la xisaab ëllëg ca xisaab ma nga xam ne day wedem loo, al mufhim, xisaab ma nga xam ne day wedem loo. Mu tëcc ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw lahami fa innahu qad zafira bima yudimu lbushra wala yulaqi darara yawma ijtimaai al umami. Képp koo xam ne teewe ne guddi juddu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, mu màggal ko bég la ca, donte ñamu suukar la defar joxe wala mu togg ci aw ñam ndawal bi sukkarin aw lahami, fa innahu qad zafira bima yudimu lbushra. Nee na tuufu ne day ci loo xam ne day saxal mbégte ba faw, tey wala yulaqi darara yawma ijtimaai al umami. Bis bu xeet yi dajee ca pincum borom bi tabaraka wa taala, nee na yow bu boobaa doo gis daray lor. Mu tekki na fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayrati ahli lhimam. Nee na képp koo xam ne waajal nga aw ñam ñeel ñi nga xam ne ñooy jàng guddi gën ji mbindeef wala ñuy waaraate wala ñuy wax saani yonent bi sallam ci guddi googee luñ ca mën a dundale rek, ku waajal aw ñam jëme ca ñoom day nee na ndambu nga, denc nga ñoñ yitte, maanaam yii wa nga xam ne gaa yi amoon yitte lan jëf, jëf yu rëy yën jëf lañ ca am ci fay. Nee na yow mi waajal aw ñam jëme ko ci guddi gën ji mbindeef ña koy dundal, nee na ndàmb nga lu mel ne denc nga ko. Ok, nee na wa man ala shay'in qara mawlida Sayyidil wara tabarrukan fa sa yara numuwahu bil fadgham. Nee na ko jàng dara ci guddi gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ngir barkeeloo ko day, nee na dana gis ak yokkute ba faw. Al fadgham mooy as sayyid al muazzam. Wa in ala ma in xuri mawlidu xayril basari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murghami. Nee na koo xam ne jàng na ci guddi gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ñu jàng dara tafli ci ndox, nee na ndox moomee day ko ca naan dana la fegal pexem seytaane. Fa shurbu bil mutahhari, ndox mu laam moomee bil mutahhari yakuffu kaydal murgham, da lay fegal pexem iblis.
Tey ndox ma nee na yu naan ca yunawwirul xalba sharab min zalika al ma bil mujab wal qalba yuxyi duna Abu an shaqain yaxtami. Nee na naan ca ndox moomee, maanaam guddi gën ji mbindeef ñu jàng ca ba noppi ña doon jàng tafle ci ndox, nee na ndox moomee ku ca naan da nga mucc ci pexem iblis, waaye itam day leeral ab xol. Waaw, nee na sa xol day dund walis ay sikk, dana la aar itam ci ak texee bi. Ihyaau mawlidil basir yaxmil ayala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nee na dundal guddi gën ji mbindeef yonent bi sallam dalay aar, day aar kër ya, day aar njaboot gi itam. Nee na saafara la ñeel xol yi ñëpp, képp koo xam ne da nga askanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal lii la Sëriñ Tuubaa wax ci gàmmu, noonee la ko daan dundale moom it. Wax naa ne ahyaytu mawlidan min asasi. Sëriñ Tuubaa gàmmu na asas mooy 1301 wala nga ne 1882. Kon noonu la bëggee Yonent bi sallam ci sopp ko, waaye itam ci dundal sunnam, waaye ci ñaaxe ci, waaye itam ci bëgg ko bëgg gu tar goo xam ne foofee la ak cofeel mën a yam. Kon liñ ci mën a wax dana bari lool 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 lool, waaye dafa mel ni ñi ngi bëgg guddal ba mu ëpp te waxtu waa ngi dem. Kon nu tënk fii rek. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Imam Dame, kontaan nañ, sant nañ, wallahi alxasim. Yonent bi moom kenn du ci doyal, yonent bi kenn du ci doyal, moo tax sa bi kenn doyalu ci, wallahi alxasim, kenn nag laax doyalu ci. Waaye nag li ñu naan li duuf ci nag bi xajul ci seen bi, def na dox ci yonent bi lépp xajul ci benn émission, waxuma laa boo ko sax ay émission yu bëree bëree bëri. Moo tax rek ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax, yaa rafet waxtaan yi nag, xam-xam bi macha allah. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na nga jariñoo sam xam-xam, Yàlla na ko julli gi jariñoo. Kontaan nañ lool imam Dame,